Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokk internet, yéen ñi nga xamante ne ni yéen a baaxoo safoo ndamoon di seetaan seen bi ngeen xam ne moo di inforumi.com. Cey Mira, Mira bu inforumi.com gàddooti na waxukaay gi, ñëwati naa fi nga xamante ni moo di Malibu, indaati naa nag lu bees tàq, muy lan thème boo xamante ni dama ko dajj ci paquet fa seen koo teg partagé ko ak yéen. Jigéen ñi nga xamante ni dañuy tux di naan sàngara, lan moo leen ci dugal? Dinaa ko xam, xaw ma complexe la, xaw ma lan la. Léegi léegi lay doon bu ma duggee ci biir Malibu maag Baye Sidi Mbaye. Topp leen ma, ma xool ci biir, waxtaan ceeg sama gaay te dinañ ma ci tontu ba ci kanam. Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka mercredi Malibu?
Géey rek.
Ah, géey. Waa sëñ bi, dama lay laaj ndax jigéen buy tux baax na wala baaxul?
Baaxul.
Ak lu tax jigéen ñi ñu jël tux ak naan sàngara?
Dama ne dafa baaxul. Góor buy tux sax baaxul, masama ak jigéen buy tux.
Ah, franchement parler, loolu moom c'est quelque chose d'anormal, ndaxte des fois nag d'une côté moom mënoo leen blâmer, ndaxte problème yi dafa bëri, àdduna bi dafa metti. Mais loolu tamit waru tax ngay tux wala ngay def affaire yooyu noonu, day yàq sa kii daal, sa àdduna amul benn importance. Boo amee problème daal, jéem a la toog nga réfléchir, nga xool noo régler situation bi, mais pas ngay dem di dugg ci yenn yi nag. Des fois influence ñi ngay àndal da ciy dugg yooyu noonu, doo comprendre, waaw.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye loolu ci góor sax ëpp na. Loolu yaakaar naa nit daf koy def malgré, mais loolu ci góor sax ëpp na. Jigéen bu koy def, man li ma ci mën a wax mooy Yàlla nañ ci Yàlla musal quoi. Waaw, waaye loolu moom jéggi na dayo quoi. Bu ñu demee ba toll niveau boobu, bon, mag ñi war nañ ci defaat ñaan quoi ci réew mi.
Bon, je pense que ne voilà, lu phénomène la boo xam ne dafa exister, mais man li ma yaakaar, li ma xalaat mooy que ne ñenn ñi suñ koy def découverte moom moo tax ak tentation bi quoi. Genre sooy fréquenter yenn milieu yi, il faut nga ci associer loolu, parce que man noonu rek laa ko mën a gisee et tout.
Wax dëgg Yàlla, loolu moom du suñ cër ñun, surtout ñun fi ñu bokk quoi. Waaw, parce que réew mi nekk na benn réew boo xam ne jigéen bu fi nekk référence nga war a doon, ndax kilifa yi fi nekk, yaakaar naa jigéen bu ne bëgg nga cee jur quoi. Waaw, te bu fekkee bëgg ngaa jur ci wàllu yooyu, loolu warul nekk, warul bokk ci say mbir daal, di tux wala ngay naan sàngara. Loolu man ci góor sax bëgguma ko ci moom, waxuma laa nag ci jigéen. Jigéen dafa nekk loo xam ne Yàlla moo ko njëkk a gërëm ci Alxuraan quoi, ba tax na kenn waru koo sàgganee. Moom tam warul sàgganee boppam, dañ ko war a fonk, wormaal ko, xam nga, teg ko fu kawe, ndax ñoom ñooy suñu yaay, ñooy suñu lépp, waaw.
Ah, xam nga jigéen bu doon xalaat du sonn, ndax yaay jur doom yu baax. Tey doom yi wàll wi nga fi gis yëpp si jigéen la formé woo. Comme jigéen bu xalaatee daal, war na mën a sóoraale leneen lu baax lu dul ay naan sàngara ak tux, ndax nit ku nekk di nga jur lu ne te ëllëg dafa mat a sóoraale. Comme boog war nga xoolal sa bopp daal lu baax si solin, si waxin, si jëfin ak comportement, ndax ëllëg a tax, ndax say doom bu nu màggee ñu bañ laa yeb.
Sama xalaat bu gàtt, man su ma sañoon ñu jigéen warul dugg si affaire yooyu, parce que même góor taa cigarette baaxul, wax ma la ay sàngara. Waaw, man nag du ma ko laal daal. Waaw, jigéen ñi daal laa leen conseillé daal ñu bàyyi tux cigarette, naan sàngara yi, baaxul si ñoom, waaw.
Ma ci xalaat de moom, ñiy baax moom ñi ngi baax ba tey, ñi baax ñi ngi baax ba tey, ndox fa mu daan taa boo demee di nga fa fekk tepp tepp ba. Ñooñu nag bu ma sañoon ñu dellu ginnaaw, def lu baax te xam ne àdduna jeex na, yàgg yàgg ci suuf la ñuy mujj. Kon nag nañ def lu baax, liggéey, takk suñuy sër, surtout jigéen carrière am dafa gàtt. Nan def lu baax, takk suñuy sër, liggéey, dimbali suñu njaboot, dimbali suñuy borom kër. Looloo li war.
Yan conséquence la mën a andi bu dee jigéen buy tux?
Bari na.
Comme?
Nu cancer. Tu vois, yooyu yëpp am na ci.
Naan sàngara bi nag te jigéen ñi léegi dañ ko jël, xaw ma modd la, xaw ma lan la daal man.
Moo ma jaaxal nag.
Lu tax jigéen ñi jël naan sàngara?
Moo tax pas monsieur bois nag, moo tax côté boobu du ma fa mën a.
Non, mais yow góor nga, yow góor nga. Mais jigéen ñuy tux laa wax.
Xam naa ni baaxul. Voilà, yow yëg nga ne yokk nañ ko wala? Yëgoo ko? Dañ ko yokk sax.
Lan la ñu yokk?
Sàngara bi. Bien sûr.
Tax ñu yokk ko?
Ah, loolu moo ma jaaxal nag, mais yokk nañ ko de. Waay.
Yow lu tax mënoo arrêté naan sàngara?
Dinaa ko bàyyi.
Luy sa problème yow ba ngay naan sàngara?
C'est pas. Te pourtant maa ngi koy def, mais bëgguma ko.
Ah, conséquences yi bëri na, ndaxte avant tout et tout Dinañ la jàpp nit koo xamante ne forum dañu naan nit kii nit ku bon la, te duñu xam ne lan moo tax nga def ko wala la ci poussé. Waa affaire bi loolu la nag, baaxul daal, baaxul ci jigéen moom, baaxul ci góor sama xuma la ci jigéen.
Mooy jeunesse bi war a ñëw après, relève bi. Oui, parce que ñun mag ñi fi jiitu, biñ ñëwee dañ def li ñu war a def. Boo xoolee ñun suñu grand yi sax, génération boobu ba léegi, éducation bi ñu amoon dafa, oui, éducation bu baax la. Mais génération bi ñëw nii nii nii, bu ci gars yi jugul nii, dafay doy waar. Oui, nañ jéem a seet mag ñi, bon, nuñ mënee defaat ñaan ci réew mi, parce que soxla na ñaan quoi. Réew mi, étape bu ñu toll nii, ndax jéggi na dayoo kaay yi ñu demee nii. Maanaam nitu démb yi, bu ñu gisee lii nii tey, bon, dañuy jaaxle, ndax relève bi war a ñëw suba, réew mi nan la war a demee suba? Te loolu c'est très important.
Tux déjà ci góor sax baaxul, ci góor rek baaxul, parce que li ñu musul xam mooy que ne tux économiquement dafay daaneel réew te dafay ralentir croissance boog dundinu, expérience de vie wu nit. Loolu la ñu bëri dul xam et tout. Te dama doon déglu keroog benn genre benn médecin day wax que ne même si sa bu fekkee jigéen la, daf lay tere di am yi doom, genre yooyu noonu, wala boog sa taux pour nga am doom, chance yi dafay di wàññeeku et tout. Amul dara loo xam ne positif na ci tox, mais juste ñenn ñi xëy na complexé wala suñuy dugg ci yenn restaurant yi wala yenn kii, dañuy jàpp ne bon, ils peuvent le faire, elles peuvent le faire, autant pour man genre. Mais amul dara loo xam ne dala koy apporter ci lu baax vraiment.
Bari na, parce que xam nga, bu fekkee da ngay tux, yow déjà paquet bi rek, yow bu dekkee bu cigarette bi, bind na la ci "abus dangereux pour votre santé". Xam nga, kon déjà tux moom am na commencement, mais mucc bi moom bul comprendre, ay feebar rek la lay indil. Yaa ngi dégg, l'islam du aaye loo xamante ne nii du loo gis mu tere ko rek du la jural lu baax ci fin bi. Ba tax na tux ak naan moom daanaka mun nañ koo tegee ne mun nga dund nag sa ndaw, xam nga, mais ci na nga koy dundee, xam nga. Waaw, parce que déjà man, pour man, sangu ba set, sol sa lu rafet rek, romb nit ñi, loolu rek mun nga see dox sa ndaw. Boo amee foo bëgg a dem, foo xam ni fu mel ni plage nii wala fu mel ni plage, nga dem dund sa dund, ñëwaat. Mais mun ngaa bañ a def lu bon ba pare dund sa carrière nice. Mais ay tux ak ay naan moom, yaakaar naa ni am na ñu bari nag ñoo xam complexe moo leen si dugal, complexe kese moo leen si dugal.
Feebar yi moom bari na, ndax li ngay tux moom dina la jural leneen, ndax du génn si biir lay ne, mën na la jural leneen. Comme ni ma ko waxee rek, da ngay ëmb, sa ëmb boobu baaxu si, sa dënn baaxu si. Dama koy seetaantale. Waaw, bari na daal lu mu lay kiyal daal. Xam nga, li ngay def di faju, nga bañ koo defa ko gën, ndax ëllëg da ngay faju ji pour mu deñ.
Je le fais, mais bëgguma ko.
Mais xam nga conséquences yi la ci mën a dugal.
Baax a baax a baax a baax, parce que maa ngi nii 3 jours a ngi nii, lekk sax defuma ko. Bii la surtout alcool bu bees bi, ah, ngeen wax ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la, merci beaucoup.
Alcool bu bees bi, wax leen ci bu baax a baax a baax.
Été bi mi ngi nii, ñi ngi ñëw ci plage bi, mais teewul éducation de base bi ñu am dañ koy préserver fu ñu mënti dem. Moo xam ñu ngi ci plage bi, dañuy ñëw ci plage bi rek, lu ñu neex la ñuy def. Ñëw nañ ci plage bi, mais parce que été la, te dëkk ci wetu géej, je vais vous dire une chose, en chance la. Oui, gis nga, am ñi nga xam ñu ngi dëkk fii tout près, xamuñu sax chance bi ñu am dëkk ci wetu plage. Boo demee par exemple réewu tubaab yi, jaru sax ngay laajte, ñi dëkk ci wetu géej yëpp ay riche lañ, jaru sax ngay laajte, c'est automatique. Déjà bu dul dara, oxygène bi nga fi noyyi, bon, ak ampleur bi ngay am fii nii, bon, waaw.
Am na yoo xam ne xam nañ ko, mais am na yoo xam ne dañ xamuñu ko, moo tax. Waaw, ñàkk tamit laajte bari bokk na si, waaw.
Yan conseil nga leen di sànni?
Bon, genre man déjà du ma blâmer nit ndax dafay def loolu, ndax kenn du xam après yow ci lan ngay mujjee genre. Mais bon, je les invite un peu à ñu xool le positif de la vie et tout, parce que c'est pas que da ngay xëcc cigarette moom moo tax sa stress wala sa problème yëpp jeex et tout. Et puis ñuy gën di wuti référence quoi. En fait, suñu wut référence yoo xam ne ñooñu elles sont vraiment ay référence, amaan na xëy na lu bëri duñ ko def quoi. En fait, di leen inviter seulement pour wax leen que ne ñu xalaat fii ak 50 ans, retentissement li loolu di def ci seen santé déjà. Et puis rafetul quoi, nga mujjee am après doom, voilà, mu ngay toog ci kanamam et tout.
Voilà, est-ce que dina la mun a def royukaay et tout, te fu ne lay toog di ne man sama yaay day def lii wala sama kii dafay def lii et tout. Je les invite seulement à voir le côté positif des choses, wàññi lu bari, c'est tout.
Waaw, dama leen di conseiller ni leen ñooy suñu yaay te réew mi bëggaat nañ fi yeneen wàlliwu ñu sarax ñu rek bàyyi yooyu. Ñoom waxuma seen bopp sax, mais ñoom ñu sarax ñu rek, xam nga la ma la wax, ñu arrêté loolu. Ku koy def, xam nga reculer waat, bàyyi ko, parce que nu ñu ko mën tuddee, nee nañ baax yomb na mais dëkk caa jafe. Mais bon tamit nit mun naa bon dindiwaat ci boppam ba mu set, xam nga, jéem a xool ñu baax nga ànd ak ñoom, bàyyi lu bon, xam nga, dem sa yoon quoi.
Ah, man moom li ma leen di conseiller, jigéen moom war na war a mën a def leneen lu dul tux ak naan. Waaw, da nga war a doon ko xamante exemplaire ngay doon. Waaw, jigéen moom Yàlla moo ko njëkk teral, dafa doon magasin boo xamante ne nii bagage yu bëri foofu la ko Yàlla def. Moo tax daal nañ respecté suñu bopp te xam ne Yàlla daf ñoo respecté ba pare.
Vraiment man digaluma ko kenn quoi, vraiment. Ku nekk nag, bon, yaa am nga sa bëgg-bëgg, bon, yaa xam, bon, sa temps libre lan ngay am envie di def. Même bu ko nit di def tamit, bon, dama koy ñaan rek mu def ko ci anam yi mu gën a rafetee daal, waaw.
Xanaa ñu bàyyi ko rek ndax du lu baax, ndax nekkul loo xam ne du wàllu jigéen daal, du wàllu góor sax, rawatina jigéen. Nga bàyyi ko daal moom laay wax, moom du lu baax. Waaw, di ñaanal sama mbokki jigéen yi rek nañ ko bàyyi ndax du lu baax daal, ndax loolu nekkul lu rafet daal. Lii di naan, lii di tux, nekkul lu baax si jigéen, jagul sax ci góor, waxuma laa jigéen. Di leen ñaanal nañ ko bàyyi daal, du éducation boo xam ne ni lu rafet la, nañ xool leneen, waaw.
Waaw, conseil bi xanaa ñu bàyyi rek wala état bi xool lu muy war a def daal, waaw.
Xamuñu ko, xëy na tamit ay àndandoo rek. Gis nga soxna si, àndandoo booy ànd, xoolal ku baax nga ànd ak moom te ngay roy ci say waajur te xam ni àdduna amul solo. Nañu rafetal, bàyyi def yu bon yi. Dëkk bi bëri na ay bon bon torop torop torop. Xale yi nan dellu te xam ni jigéen moom taaram mooy sëy ak woddu. Bu la ëllëgee buñ la mayee jox la sa borom kër, lam fekk ci yow mu kontaan. Ñun de loolu la xam, ñunu géwal, ñun doomi buur géwal, loolu lañ xam. Def lu baax, wax lu baax, takk suñu sër liggéey, loolu lañ xam. Te bàyyi tox beeg yu bon yi.